Dama ni góor jigéen ñi si boppam duñu xaritoo ku dul lesbienne. Lesbienne.
Góor jigéen lay àndal, góor jigéen lesbienne lay àndal. Ku bëgg xam diggante Viviane Ndour ak Pape Cheikh Diallo, pourquoi mu mel nii? Parce que Viviane lesbienne la, Pape Cheikh Diallo góor jigéen la. Jàpp nañu Pape Cheikh ba mu nangu. Bu ñu jàppee Viviane dina nangu. Viviane wérul, daa wopp, day doxaaleeg doomu jàngoro, wérul de. Nañ ko jàpp, dépisté ndayam. Affaire yi moom dafa law ba faw. Yéen a ngi dégg ma ni nañu jàpp Viviane Ndour, dinañ ko jàpp, dañuy jàpp Viviane Ndour. Billahi, Viviane Ndour xaritam kees Pape Cheikh Diallo la. Dinañ jàpp Viviane Ndour, du yàgg dara. Xoolal jàpp bi ñu war a jàpp Viviane Ndour, gaay yi, yàggatul dara, yàggatul dara. Góor jigéen ku muy xaritool ci jigéen ñi, jigéen bu Ibaadu Rahman wala jigéen juy sëy toog bëgg jëkkëram, góor jigéen du xaritoog ñooñu de. Góor jigéen foo ko fekk muy jàppante xarit, xamal ni ka muy xaritool ñoom ñaara bokk lu ñuy dund. Day fekk yow nga nekk jigéen di dund lesbienne, moom mu nekk góor di dund góor jigéen, yéen ñaar nga mën a ngeen mën a ànd doon ay xarit. Góor jigéen mënta xaritoo ku dul lesbienne, parce que ñooy ànd di terentente ay cas, di duulalalante, di toog di waxtaan, ñooy bokk jotaay, ñooy bokk lépp, parce que ñoo bokk li ñuy dund, ñooy suusandoo, ñooy voleendoo, ñooy metteendoo. Viviane da daan def taatu neen, Pape Cheikh Diallo def taatu neen, te masuñoo kattante ñoom ñaar, parce que ñoom ñaar ay jigéen lañu, ñoom ñaar ay jigéen lañu, ay jigéen lañu, ay jigéen lañu. Amina Poté moo ci rëcc dem États-Unis, jàpp ni moom rëcc na, waaye bu demaatoon Sénégal ñu jàpp ko, yóbbu ko, àtte ko. Lu garaaw laa leen di wax. Viviane Ndour, Amina Poté ci lobby bi lañ bokk. Pape Cheikh Diallo moo leen jiite. Pape Cheikh du ku baax, su baaxoon du jiite lu bon lii ñiy wàllante feebar bi nii. Ñaata nit lañu ya wàlla feebar? Ah, nit ku baax di nga yor sa doomu jàngoro di ko wàllaate. Yow, jàngoro boo xamee ne docteur yi amuñu garabam, kenn amul garabam, nga jàpp doomu sénégalais yi di leen ko wàlla, ah, di leen ko transmission. Yow doomeraam nga, doomeraam nga, barki Seydina Muhammad, doomeraam nga. Ñi lay jàppale ñëpp ay doomu xaj lañ. Ñi lay jàppale laa la wax, yow doomeraam nga, te ñi lay jàppale ay doomeraam lañ. Voilà. Wax la ba ndayam quoi. Mais xam nga, sénégalais dañuy bàyyi ba mbir am ñuy doog a jug. Man su ma leen joxee signe, topp leen signe bi, te xam ni man Soko duma waxantu. Dama ni Pape Cheikh Diallo, lan moo tax ñu dàq Kouthia ci télé bi? Sa jikko homosexuel moom la Kouthia découvrir. Fekk na boobu man ma am ci lu ma leer. Man, barki Seydina Muhammad, man mii rek maa gëmoon Kouthia Show la mu doon wax. Billahi, ngeen néewal ko doole. Kouthia ba mu nekkee ca télé ba ba léegi ay ati at muy liggéey. Dama ne àddina, what goes around comes around. Kenn du la fi kattandee ma yërëm. Li nga def Kouthia diggu bëccëg, nga mën tëdd ak moom di nelaw. Kouthia doon kilifa gu mag, nga ñëw ci télé bi di liggéey, nga dàqalu ko. Ndax lan? Yow yaay góor jigéen, mu wax ko. Lii moo tax ñu dàq Kouthia. Góor jigéenu Pape Cheikh Diallo la duggoon di ci wax. Tey raison jox na Kouthia dëgg. Bouba Ndour génn na, nee na télévision bi bëggu ci ab góor jigéen, bëggu ci ab buuxkatu day. Képp kuy buux day soxlawu la ci télé bi.
Yow góor jigéen nga, dañ lay buuxal ay puub, ngay buuxi day, da ngay kuusu. Xam ngeen lu gën a garaaw, gars yi? Boo nekkee góor jigéen, xam ngeen bun, man nga fa dugal sa baaraam wala sa kooy génn mu bañ a taq day. Par exemple quoi, médecin yi déglu leen ma bu baax, médecin yaa ngi may déglu, dama leen di conscientiser. Xam nga bun, maanaam ba puub yaa nga ca mbàq ma, dafa am benn genre élastique boo xamante ni mooy képp day yi. Tant que amoo envie puub, élastique boobu du ubbeeku pour day yi mën a ñëw. Bu day yi di ñëw nag, day jaar ci rigole. Yàlla sunu borom da cee def benn rigole nii ba ci catu bun gi. Waaw, léegi bu fekkee yow maanaam sa bun bi élastique ba nekk ca biir di keppa day ya, fa day ya di jóge. Xam ngeen day mu ngi ci biir bi, ci biir bi la day yi di ne ci biir. Boo saful puub, day du génn, day du génn de. Dangay saf puub, day mën a génn. Bu day bi di génn, ci la élastique bi di ubbeeku, élastique gu bun bi. Nu day bi toll rek, bun ba mën na fa jaar. Waaye bu fekkee da nga jël sa bun di ko joxe, ñu lay jël ay kooy di ko dugal ci sa bun gi, di la ko ruux, élastique boobu daan kepp day yi, élastique boobu mooy dem ba day bàyyi, day foiré, day foiré quoi. Xam nga, oh, sama cadeau Saint-Valentin bi de bu daanoo moom du baax. Sama cadeau Saint-Valentin bi bu yàquwaay, feetu mbëggeel la, feetu ñu nobante la, ñu nobante te Yàlla tax nag, ñu ñu bëgg nag, ñu ñu loof. Ma ni gis ngeen bun nii la mel, bunu jigéen ak bunu góor, bun yépp nii la toll, nii la toll, nii la bun toll, nii, nii la bun toll. Bun moom nii la toll, bunu jigéen ak bunu góor ak bun moom nii la toll. Léegi bun ni mu tolloo nii, Yàlla sunu boroom da ci def loo xamante ni nii la bun bi di def. Donc bu saful day, nit ki bu saful day, bun bi dafay pressionné wu, day def nii, xoolal, day def nii, puub yi nekk ci estomac ba, day yi nekk nii. Yéen a gis, gis ngeen ni turu bi tuutee. Xam ngeen day mënut a jaar fii, waaye boo ciy dugal kooy, kooy bi da koy yaatal, di koy yaatal, di gas kàmb gi, di gas. Gis ngeen, xool leen, bu ma ci dugalee sama baaraam yi rek, gis ngeen mu ngi koy yaatal, mu ngi koy yaatal, di koy yaatal. Gis ngeen, gis ngeen, léegi dem nga ba baaraam bu baaraamu loxo xaj ci sa bun bi. Gis nga, dama leen di wax ne médecine laa leen di wax. Gis ngeen, médecine laa leen di wax. Turu bu toll nii, turu bi dem ba toll nii, boroom day commencé di ngembu. Moo tax ma ne waxoon leen ne leen Pape Cheikh Diallo saa buy toog ci émission bi dafay kuusu, day kuusu quoi. Puu bi lay bañ mu wadd, parce que bun bi dañ ko yaatal, yaatal ko ba bun gi toll nii. Xoolal bunu Pape Cheikh Diallo nii la mujj toll nii, nii loo ci dugal mu dem comme data Fatou Lawbe borom uwaate. Xaar leen ma wan leen, xaar leen. Comme data Fatou Lawbe kay borom uwaate la mujj toll. Xam nga bun bu demee ba toll nii, ab bunu jigéen, bunu góor, bunu Pape Cheikh Diallo nii la toll. Gis ngeen pax bi nu mu réyee, maanaam élastique bi doon tuuteel paxu bun bi, élastique bi moo dem ba léegi da mënatul jàpp dara quoi, ndax kooyu Duudu bi dugg na ci, kooyu Duudu bi dugg na, kooyu Cheikh Diop, Cheikh Diop depuis 2019 ki Pape Cheikh Diallo njëkkoon katt, Pape Cheikh Diallo wàll ko sida bi, kooyam dugg na ci taatu Pape Cheikh Diallo yi. Bunu Pape Cheikh Diallo yi, góor jigéen yu bëri katt nañ Pape Cheikh Diallo. Léegi nga gis ni taati Pape Cheikh yi dafay yaatu. Su yaatoo, day yi dootul keppu. La daan kepp day ya day mujj yolom, dootul mën a kepp day yu Pape Cheikh Diallo yi. Moo tax Pape Cheikh Diallo bu toogee ci télé yi day yuut, bun gi day senn fu mu bu toogee nii, mu toog nii comme ni ma toogee jug nii, boo xoolee nii fi mu toogoon nii dafay takk. Moo tax tubaab yi génneel góor jigéen ñi ay ngemb yu mag, ay couche yu mag lañu génnee pour mag ñi, pour mag ñiy juutu ñi leen di katt ci bun. Pour ñoom la, ñoom Pape Cheikh Diallo, ñoom Djiby Dramé. Yéen a ñàkk fayda. Yow rafet jikko, yaa ubbi sa lëfal ndey. Xam nga yow rafetoo jikko de, rafet jikko yow.
Jàppale Pape Cheikh Diallo. Yow yaay jàppale Pape Cheikh Diallo. Yow yaay jàppale Pape Cheikh. Yow ngay da ngaa rafet jikko, yow yaa ñaaw jikko nag. Yow yaa ubbi sa lëfal na yow rafet jikko. Yow dama laa rusoon bis ni ki tey rusutuma la. Dama ne xeex bi ñuy xeex homosexuel yii ci laay kattee sa ndey nga mel ni Alimatu Zadia sa musóor gu katta ndeyam forox gi. Yow noo rafetee jikko? Yow boo rafetoon jikko, yow di nga fekk ab góor jigéen nga koy bëgg. Yow yaa ñaaw jikko, yaa ubbi sa lëfal ndey. Yow xoolal, yow xoolal, dañuy Dakar sa ndey, toj sa cottu ndey. Yow rafet jikko, yow yaay défendre Pape Cheikh Diallo. Yow dañuy bulli sa kooyu baay ba mu bulleeku, ñu roof ko ci taatu gaynde, doomu xaj. Yow Pape Cheikh Diallo, bu la wàlloon sida, bu doon séege wàll la sida, di nga toog naan danga koy défendre, naan waaw Yàlla moom sa data nday. Rafet jikko ki la tuddee rafet jikko, data ndeyam. Yow sa caapa nday, ku la xool xam ni yow lesbienne bu dagg sa nday nga. Ngay lesbienne, góor jigéen moom lesbienne bu jigéen moo koy bëgg. Góor jigéen moom lesbienne a koy bëgg. Ni Pape Cheikh weeroo, di nga weeru noonu. Yow bisa ngi ñëw, di nga weeru ba katt sa lëfal nday. Yow di nga ubbi sa data nday weeru, sa le motif mu ngi ci yoon bi. Di nga katta sa nday weeru. Yow may wax ngay katta sa nday naan dangaa rafet jikko. Yow ku rafet jikko di nga xaritoo góor jigéen? Ma ne est-ce que ku rafet jikko di nga ànd ak góor jigéen homosexuel, buuxkatu buub? Yow rafet jikko, dañuy ubbi sa lëfal nday de. Yow ngay ñaaw jikko, bon jikko, warasu jikko, nga kat sa nday, nga fuwoo, nga dëgg sa nday. Yow ñaaw jikko, yow da ngay rafet jikko. Boo rafetoon jikko, doo ànd ak Sénégalais yi ñu combat feebar bu bon bii Pape Cheikh Diallo di séddale waate. Nga ubbi sa data nday naan da ngaa rafet jikko. Yaa gën a ñaaw jikko, yaa gën a bon jikko, yaa gën a teppi sa diggu la fa nday. Yow rafet jikko, mere naa la trop. Yow ku la fekk ngay défendre ñaari homosexuel yoo xamante ni dañoo infecté réew mi, wala leen doomu jàngoro, ñëpp sida, ñëpp réew mi kenn wérul, kenn wérul. Koo gis ma ngay doxaale jàngoro, kenn wérul. Yow nga kata sa nday di jaay seytaane, ñu lay jay naan la yaay rafet jikko rek, ngay kata sa nday di jéem a rafetal. Fii mënoo fee rafetal lëfal ndeyam, data ndeyam duñ la ko may ngay rafetal. Yow fii boo fi génn tee ñu lekk sa lëfal nday bi, doomu xaram. Xanaa yow lesbienne nga? Yow boo demee lesbienne nga, dañ lay maccal. Boo demee leen la Jaañ nga, leen la Jaañ bu katta sa nday nga, xuuge xuugey mbokkam, doomu xaraam. Bu ma la déggatee ngay jaay seytaane naan da ngay dugg lu sa yoon nekkul. Yow boo rafetoon jikko, mënoo wax lu rafet nga ni lii de rafetul. Góor de warta sëy ak moroomu góoram. Ñun loolu la ñuy bañ ak feebar bi mu ñuy wàlla, feebar bi muy wàlla sunu doomu réew yi. Ñun lii la ñuy xeex. Yow rafet jikko, bëgg nga sénégalais. Yow sénégalais yi ñoo la bëgg, bëggoo leen. Sénégalais yi li leen metti mooy Pape Cheikh Diallo. Pape Cheikh Diallo dafa jël feebar bi di ñu ko wàlla, di ko wàlla waa réew mi. Loolu moo metti nit ñi. Yow rafet jikko, yow boo ko seetee ba ci biir, sa jikko rafetul, sa jikko santiwul de, ñaaw jikko nga. Yaa gën a katta sa nday ñaaw jikko. Da nga ñaaw jikko ba ubbi sa lëfal nday. May wax ngay làqatu ci ginnaaw rafet jikko. Tuddoo noonu, mosoo ko tudd. Ab caga nga, caga nga, bordel nga. Jigéen ñi di muur muur lu nii ñoo gën a kat seen ndey. Man ma amoon gelu ibaadu rafet jikko mi, caga bu ubbi data ndayam la. Xoola, ñu ngi may signalé, mënoo leen ci lëfal ndeyam. Damay trouver sur ay question la rek yu may posé nii, trouver naa ko. Gars yi, tapoté leen pour ñu partager live bi gën a yéeg. Rafet jikko, damay bulli sa kooyu baay. Yow caga nga, bordel nga, yow nitu mbedd nga, nitu milieu nga sax. Yow déjà nitu milieu nga. Yow ngay doomu xaraam. Noo def ba bëgg Pape Cheikh Diallo? Yow Pape Cheikh muy wàllaate sida, yow nga ni moom ngay plaidel. Boo fi plaidelee, ñu tulli sa tuunu nday bi, plaider sa data nday gi, xar sa diggu data nday gi. Rafet jikko, koo bokkal rek data ndeyam, sa yaay data ndeyam, sa mbokki yaay yi seen data nday, ñi nga dëkkal seen data nday, ñooñu ñi aimé say vidéo, data nday kullu kuy seetaan rafet jikko. Sa 4 millions d'abonnements yi, seen data nday saa bu ñu yeewoo, sa 4 millions d'abonnements yi, Seen digg data nday, képp ku abonné ci Rafet Jikko rek, sa data nday, sa kooyu baay, sa dambali baay. Xool ko, xool ko, neen daa rafet jikko de. Yow boo rafetoon jikko, yow di nga muur sa bopp ba pare, bàyyi sa ween yu lax yu kattandayam yi. Sa ween yaa ngi doon def nii, maa ngi ko doon gis. Doomu xaj bi ngay provoqué paawu imaam yeeg paawu muraati bi ngay maccal seen kooy yi. Macc kooy moom, xale bu koy def lèvre am day rose. Xoolal ma Rafet Jikko, macckatu kooy bi. Boo demee yàgg ngaa macc kooyu Pape Cheikh Diallo. Demal nga defi test moo gën. Yow miy bokk ak Pape Cheikh Diallo kaasu ataaya, da ngeen di toog di naan ataaya. Demal nga defi test. Sa gémmiñ gii, barki Seydunaa Muhammad, ñemew maa waat ni ma soo macca koo yow. Yow Rafet Jikko, yow mënumaa waat ni yow mosoo màcc koo yow. Duma la waatal ni doolee la jaañ. Yow Rafet Jikko, yow Rafet Jikko, kenn waratulaa woowee Rafet Jikko. Yow naa fekk nga bi Yàlla di wax naa fekk yi ci Alxuraan ne laa yadxulu jannata wal munaafiqiina wal munaafiqaati unzur laa yadxulul jannata, doo dugg àjjana yow. Yow Rafet Jikko, yow doo jege àjjana yow. Yow boo demee ba àjjana nii doo ko jege, doo ko xenk nii, parce que naa fekk nga. Yow la Yàlla waxoon ci Alxuraan wal munaafiqiina, bokkoo ci boobu. Loolu ñoom Pape Cheikh Diallo la, munaafiqiina yi góor ñi la. Déglu rek, sa wàlla dina ñëw. Rafet Jikko, wal munaafiqaati, dugg nga nag, ñëw nga, ñëw nga nag, ñëw nga. Caga jëpp dañuy jëfru di ñëw di ñu attaqué ci xeex bi ñuy xeex ak góor jigéen ñi, di katt seen ndey, di taal seen dëgg data ndey yi. Lesbiennes yi di katt ndeyam, di ñu jéem a baare. Dinañ katt seen ndey, yéen lesbiennes yi. Dinañ dëgg seen ndey, ngeen wuti jëkkër. Yow amoo jëkkër, sa yow kattal sa ndey, wuti jëkkër. Yaa ngi waaj a ménopause, mag nga léegi, sa cokko yi bi jaaw na. Kattal sa ndey. Ba ma la dalee dégg ba léegi, bi ma nekkee xale laay dégg Rafet Jikko. Ndekete nii nga kattee sa ndey. Nu ñu Pape Cheikh Diallo naxoon ci ay ati at, yow tamit noonu nga ñu naxee, nëbb ñu sa bopp. Yow Rafet Jikko, wan nga fi nga féete nag. Ñun léegi leer nañu léegi. Ñun léegi xam nañ ni yow ci lobby lesbienne nga bokk léegi. Yow moom yaa leen di soutenir. Dinañ leen boole yéen ñëpp, kat seen ndey, tasaare seen data ndey. Sama tànk bi, bu ma noppee moom laay jël, dinaa ko dugal ci sa data ndey, di ko bës, di ko bës. Yow Rafet Jikko, sama tànk bi sa data ndey laa ko dugal. Jàppal ni mu ngi ci sa buntu copperetu yaay bi. Jàppal ni sama tàll yi dugal naa ko ci sa data ndey yi, di ko rokos, di ko rokos. Maa ngi dugal ci sa data yaay sama yeel yi. Gis nga sama yeel yi nii, sama yeel yu weex yi laay dugal ci sa data yaay, di ko bës nag, boole koog lubrifiant. Dama lay nuyu rek, ndax nag dama am lu may seet. Yow Rafet Jikko, daa am lu may seet, ndax nag am na lu may rus bu mu amati. Dama lay yëgal rek, boo bëggee jàkkaarloog man nag, génnaatal. Xaaral ma kii tam kii. Gis nga yow Rafet Jikko, gis nga bis boo génnaatee nag da ngay jàppale Pape Cheikh Diallo, yow man maay dugg ci sa data nday bi. Damay def taatu neen laay def, summeeku ba set. Damay summeeku ba mel ni ma sama ndeyam juróo, ma diwoo karité, fekk sa yaay fi mu toog, ma ŋaayi tànk bi. Benn bi ma jël ko teg ko Njaaréem, benn bi ma jël ko kattandeem Ndakaaru, ja Ndakaaru jël Jóob ca Cap Manuel lay wékk sa benn pooju ndey, beneen pooj bi ma kattandeyam Njaaréem, ŋaayi sa data yaay ba mu ŋaayeeku, ma diwoo karité bari tax ban jël bidon diwlin sotteeku ko, dugg si sa biir data yaay di seet, di am lu may seet yooyu, di am lu may seet, te li may seet du ko gis. Mën naa dugg sa biir data nday Rafet Jikko bala ngaamu ci sa coppatu nday di ci xool xool xool, di ko def njoowaan, di njoowaanu. Xam nga baadoolo xamul njoowaan, baadoolo dañ koy joow muy njoowaanu de. Damay dugg si sa biir data nday doon fa baadoola. Rafet Jikko, gis nga lii, boo ko déggatee man maa la ko wax. Boo ko déggatee ci réew mi rek, man maa la ko wax. Damay ubbi sa data nday ba mu ubbeeku, ma dugg ci ba ci biir, diwoo sama karité, forcé sama bopp, dugg ci sa biir data yaay lay dugg, dugg ak samay ring line, taal sama live, taal projecteur yi, Dakar sa nday dootoo ko defati. Doomu saram ndayam ji, yaa bon, yaa bon, yaa ñaaw jikko, Rafet Jikko, yaa bon jikko, Rafet Jikko, yaay naa fekk Rafet Jikko. Yow yaa dëgg sa nday waa, yow rafetoo jikko, da nga ñaaw jikko, da nga bon jikko, ku dëgg sa nday nga. Ilimaan yaa ngi bañ góor jigéen.
Nit ñu baax ñaa ngi bañ góor jigéen. Di jë xasaa sax bañ ko tuddee ci góor jigéen dafa taxaw di dëgëral boppam. Boobu ba léegi dégguma ko, gisuma ko muy def fi góor jigéen. Di jë xasaa lépp lu muy wax mu ngi koy dëgëral. Dama ni ëpp baax na ci laax bu tàng. Fi mu toll nii dëgëral moo xew. Fii ku fi noyal ñu tepp sa tuunu ndey. Yéen rafet jikkoog màgget jikkoog ñaaw jikko, yéen ñëpp la ñuy dëgg seen ndey benn par benn. Yéen konwu leen. Lan nga man ci man? Teppi naa sa lëfal ndey. Bu subaa boo xëyee demal ci cybercriminalité nga wax ko procureur sa data ndey. Bu ma procureur bindalee lettre, lettre bi laay jël ngay sa bunu ndey bi dugal ko ci, boole ko kooy Pape Cheikh Diallo di ko ci bës. Damay dëgg sa ndey léegi nga génn ci xeex bi. Génnal ci xeex bi, bàyyi ñoo Pape Cheikh Diallo ñu wal data ndeyam. Lii mooy dëgg. Kenn wax la dëkk yow. Yow lu xew nga jug, nee nga yaa gën a rafet jikko ci réew mi. Yow waroon ngaa rusa ànd ak góor jigéen. Yow mi gën a rafet jikko ci àddina bi waroo ànd ak góor jigéen. Dama koy saaga, dama bëgg mu am lu ko naqari, mu xam ne bu defaatee deuxième vidéo dañuy fees lëfal ndeyam nii, dañ koy fees, dañuy fees data yaay bi, lii dañ koy fees. Eh ñii doole, eh lobby yii da ngay dëgg seen ndey. Bu ma kenn wax bul ko baal, bul ko ñaan. Ñii da ngay katt seen ndey. Yow rafet jikko, xoolal wuy ma fii, man contrôle ma la ci dara, masuma laa saaga ndey, masuma laa defal vidéo. Yaa ngi dégg? Continuer sa jikko ju rafet ji, jikko ju rafet ji nga yor, continuer ko, continuer ko. Bul dugg ci doomeraam yii, dañ lay yàq de, dañ lay yàq, yàqal la. Léegi ñu génneel la say vie privée, jox ma ko ma tasaare ko. Dañuy dëgg sa ndey boo ci duggee, kattal sa ndey, génn ci gem bi, xajoo ci gem bi. Fii ay dëmm fi nekk de, dañuy lekk sa lëfal yaay. Arrièreal nga reculer, arrièreal nga reculer. Ñun dañuy dëgg sa ndey, police mënuñu, mënul su ñun data ndeyam. Ñun procureur mënaluñu data ndeyam. Cybercriminalité mënul su ñun data ndeyam. Dama la koy wax de, ñun moom boo duggee ci ñun dañuy dëgg sa ndey. Arrièreal nga jéggalu, nga def sa vidéo, def sa yëfi seytaane yooyu noonu. Da ngay uti benn ñaari gramme bu bëgg a sol ko. Boo ko solee nga ñëw ne ah man de gisewu ma ko woon noonu. Fa tabarakallah, sénégalais yi vraiment gis naa ni li ma wax naqari na leen. Sénégalais yëpp la naqari. Mënuñu la saaga nday nag. Man maa leen ni saagal, man maa leen ni kattal sa nday. Ñoom ñëpp bëgg nañu kattal sa nday. Ah, dama la koy wax nag, dama la koy wax, dama la koy wax. Man xuloo naa ñëpp, fii laa la bàyyi. Mësumaa dugg say 18, mësumaa dugg say 18. 2019 ba léegi may katta ndayu Pape Cheikh Diallo. Yow nga ñëw di dugg si samay 18. Yow man ngay tooñ, yow rafet jikko, yow rafet jikko, yow ci man ngay dugg, yow man ngay tooñ. Dinaa ubbi sa lëfal nday nag. Tey lay téegal sa nday ba nga dootoo. Yow man ngay tooñ, yow man ngay dugg di ma attaqué. Yow man ngay attaqué, yow rafet jikko. Yow man may xeex li may xeex, yow nga ñëw di ma attaqué. Yow man, yow ci man ngay dugg yow. Ah léegi yow man maa la dese. Yow nit ñi di daw di génn ci man, yow ngay daw di dugg ci man. Yow rafet jikko, tey laay ubbi sa lëfal nday ba sa jikko bi ñaaw. Tey laay téegal sa nday. Yow man ngay dugg, yow man nit ñi dañ may daw. Yow rafet jikko, yow nga ñëw di dugg ci sama combat. Yow kan nga gis muy dugg ci sama combat si réew mi? Kan nga gis yow muy dugg ci sogo? Yow rafet jikko, yow yaa dugg ci man. Tey laay ubbi sa lëfal nday. Maa ngi xaar ba nga woo ma WhatsApp, ma katta sa nday bu baax. Doof bi nga doon. Bu ngeen toogee lu yàgg sëyu leen, ñamu leen góor, du ngeen xam fu seen lëfal nday yi féete. Doomu saram ndeyam yi, bu ngeen jógee naan da ngeen rafet jikko. Xalaatal de, xalaatal ci li ngay dugg de. Lii teeñ bi la rek, yéen bi ñëwagul. Rafet jikko te ngaa génn ci lii. Dañ lay saaga gratuite, dañu lay saaga ba ñu gëjee réew ma kenn xamul kañ la. Déggoo ma de, dañuy katta sa ndey. Ñu ngi ci dëkku jàmm ji, dëkku àjjana ji. Xoolal, du mujj fenn, sa deray yàqu rek. Xoolal nii la ñu mën a gi jekki saa rek génnee sa data bi. Rafet jikko, loo rafet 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 jikko, am na koo masoon a àndal nga futtee ko ci kanamam. Defal attention, fii géemu dëmb la de. Defal attention, am na koo mas a yor sa le motif. Rafet jikko, defal attention. Man ngay sangu ñu monter la ay caméra. Rafet jikko, génnal ci lii. Man nga dëdd di nelaw ñu defal la ay caméra. Déggoo ma de, gem bi géemu dëmm la. Génn ci nga continuer sa jikko bu rafet, continuer sa jikko bu rafet. Kenn masulaa saaga ndey. Yaa ko tooñ, yaa tooñ, yaa ma tooñ de, yaa ma tooñ, ma dëgg sa ndey. Bugguma laa saaga sax yow.
Dégg nga ma? Voilà. Bu dee nag lesbienne nga, nga wax ma. Dee naa la li ma lay dee, génnal ci geeru dëmm yi. Soo bëggee am carrière bu baax, dañuy dëgg sa ndey ba pare dañ lay sànni korton, ah, dañ lay liggéey. Dañ lay liggéey, dañ lay rey, dañ la fiy jëlee. Déggoo ma ne da nga fiy jóge. Wala comprendre? Dañ lay rey te doo mën a dem, say mbokk duñ mën dem procureur. Dañ lay rey, làmmiñ lañ lay reyee, làmmiñ ay baat la yu ñuy wax di la ko sànni. Ngay xëy sa yaram di tayal, ngay xëy sa yaram di xasan. Dañ lay rey. Rafet ji ko, arrièreal nga génn ci lii. Dawal, dawal, katta sa ndey nga daw. Dawal bala ñu lay jàpp. Buñ la jàppee lekk sa lëfal ndey le. Dawal bala ñu lay jàpp. Dawal. Wëpp, dawal, ñu ngi ñëw. Mbeex nga naan da ngay affronter. Yow lay affronter? Yow Pape Cheikh Diallo du sa ndey, du sa baay. Juru la, jëndu la. Ñuy saaga sa ndey nii bëgg nga. Dinaa jël sa photo yaay taf ko de. Boo amee doomu biiral ma génne ko taf ko. Taf sa yaay, taf sa baay, taf sa maam, taf say dëkkandoo. Damay ubbi sa lëfal ndey de. Ah, jaral na la ko, Pape Cheikh Diallo moo la ko jaral. Ku fi défendre Pape Cheikh Diallo ñu lekk sa lëfal ndey ba di ko diri ci tali bi. Góor jigéen ñi dañuy dëgg seen ndey, ñoom ñëpp nag dinañ kat seen ndey bu kenn génn réew ma. Toog leen te réew ma ñu dëgg seen ndey bu baax. Réew xamadi, magum jëmm di xeex li muy xeex, xale bu ndaw fettagoo ci nen. Ñu lay jay naan la yaa rafet jikko, nga naan su may fuural sax tànk laay fuuralee. Dañuy ubbi sa lëfal ndey de. Yow yaa mën a, yaa rafet jikko, tax na nga katta sa ndey naan da ngay dugg ci xeexu góor jigéen, bay défendre góor jigéen. Waaye rafet jikko yow xanaa dañ laa liggéey. Yow da ngaa dëgg liggéey jàmbur yow. Xanaa daa am ko doon xulool mu xabtal la. Yow dañuy ubbi sa lëfal ndey de. Yow boo demee bay jàppale doo jàppale góor Yàlla. Da ngay dooleel homosexuel ak lesbienne. Yow mais yow xanaa yow li nga def tayoo ko, tayotoo ko. Dañuy dëgg sa ndey, ah. Dañuy kat sa ndey laa la wax. Bu amatee ñu kat sa ndey. Bu amatee man mi maay gën a kat sa ndey man. Soko Barcelone maay kat sa ndey, kattaale ndeyu ku la bëgg. Bu mu amati de. Bu ko defati. Bu ko defati de. Arrêté. Xamadi. Réew. Impoli ko tuyee. Léegi góor jigéen bii nag moom, jamono bi may dénoncé Pape Cheikh Diallo 2019 ba léegi, Papi Sow man sama xarit la woon. Bi ma demee ba xam ne kii caga la, góor jigéen bu katt la fal ndeyam la, man si laa ko bàyyee. Alima Coppet moo ma ko présenté woon. Alima Coppet mooy gel bu pata bi nekk ci télé bi. Alima Coppet te mu pata moo ma ni woon jàppal ma Papi Sow. Ma jàpp Papi Sow. Ndaxte Papi Sow góor jigéen la, day joxe taat yi ñu koy kat. Ma katta ndeyam bàyyi ko. Di saaga ndeyam guddeeg bëccëg, di teppi la fal ndeyam. Man bëgguma góor jigéen. Du ma ànd ak góor jigéen. Du ma seq ak góor jigéen. Ku bëgg ñu lay juutal di la kat, da ngay kat sa ndey nga yem Europe. Europe googu nga mën a yem yow Papi Sow. Boo demaatee Sénégal, yow yëre homosexuel nga sol sax, arc-en-ciel, drapeau góor jigéen. Xaw ma da nga bëgg a siw, xaw ma da nga bëgg buzz, xaw ma lan moo la dal. Nga katta sa ndey yow, ñaw lu ci yëre ak tubéy. Xeesal ba katta sa ndey yegg France di jaay kew. Yow yaa ñàkk fayda, toog kew di jaay. Ma naan toog kew di jaay sax. Billaay kii ñëw ba Paris di jaay kew. Ñëw ba Paris toog di jaay kew. Yaa katta sa ndey. Bu toogee di jaay, xool ay yëre góor jigéen lay sol. Ay yëre homosexuel lay sol naan ni di wane ween yi. Papi Sow, yow vrai caga bu góor nga. Yow boo nekkee góor jigéen sax, góor jigéen bu diñul nga yow. Góor jigéen yooyu nga xamante ne kenn nawloo wu leen. Yow ci góor jigéen yi ma xam yépp, yaa ci gën a dellu ginnaaw. Lu dul xeesal ba weex amoo ko ci. Amoo saram ndeyam. Pape Cheikh Diallo góor jigéenam bi am na lu mu ko def. Àddina yépp bëgg nañ ko. Yow nag góor jigéen bu kenn bëggul nga. Nga katta sa ndey di ñu forcer sa homosexuel. Yow yaa ngi Europe léegi, Marie Louise ngay sëyal. Kattal sa ndey boo dee góor jigéen yaa tey. Sénégal mënuñ ci yow dara. Dangaa soppi sa jikko. Katta sa ndey, nit ku baaxoon nga nag ndeysaan. Nit ku baax la Papi Sow mii. Sama xarit la woon, barki Seydina Muhammad. Mbiru góor jigéen moo tax ma bàyyi ko. Billahi wallahi wa taalaay, du xaritoog yow ba tooñ la. Nit ku baax la moom. Problème am mooy taatam yi ñuy jël di ko jox góor ñi. Ba pare di jël taatam yi di ko jox góor ñi di diw xeesal. Melokaan yooyu moo ma neexul ci moom. Alima Coppet moo ma ko présenté woon, yàgg na boobu maa ngi Sénégal des vacances 2018, 2019. Bu ko weddee ma génnee ay preuve yu gën a garaaw yooyu. Bu leen ma wax loo de. Dama bokk ci réew mi de. Dama fekkee démb, fekkee tey.
Ku la naxa katt la fal ndeyam. Du ma wax kenn di ma weddi, ku ma weddi ma dëgg sa ndey. Yàlla nañ ma weddi waay, yàlla nañ ma weddi, yàlla na Yàlla def Papichou nga weddi ma, Alima Coppet weddi li ma wax. Moom moo ma la présenté woon, ma téela di la jàppale. Nga commencé di sol yëre góor jigéen, nga commencé di joxe sa bun, nga commencé di katt sa nday. Mënatu mën a bëgg, du ma bëgg góor jigéen. Papichou, sa daata nday saa boo yeewoo, yàlla na nga génn àdduna, doomu xaraam ji, góor jigéen bu bon bi. Yow ñu ngi xeex góor jigéen, nga ñëw sol sa yére homosexuel bu katt ndeyam bii. Xanaa danga ñuy ñaawal, da ngay ñaawalaate xanaa. Yow ñu ngi jooy Pape Cheikh Diallo, yow nga katta sa nday, dëgg sa nday, di kokkali Sénégalais yi. Papichou nit ku bon la nag, nit ku bon noo bon la, ku bon la ci askanam. Askanam moo ci gën a dellu ginnaaw. Géwal bu katta, géwal bu dëgg ndeyam mooy Papichou, géwal VIP. VIP dina jaay kew kew ay madda naan sama kew jaa ngi nii lay leere laa sama. Yow yaa ubbi sa saram nday te yaa ngi am jabar, sa jabar a ngi foofu di la sëyal France. Nga bon, doo ko tëddee normal, doo ko sa jabar normal, nga nekk naan da ngay nekk góor jigéen. Yaa bon. Gars yi, àddina nag lu waay leble rek lañ lay fay. Kii di Pape Cheikh Diallo dafa kattandayam, moo doon yàqal Kouthia Show. Kouthia Show nag li mu waxoon ay at jëli naa ko, mu ngi sama téléphone. Kaay leen ma tegal leen preuve bi. Preuve bi laa leen tegal gars yi, preuve bi rek. Lu amul preuve baaxul. Gars yi, déglu leen preuve yi Pape Cheikh Diallo yi ma yor ci moom. Amina Poté tamit di nga dégg ci biir ni moom góor jigéen la, lesbienne la sax, ma naan góor jigéen. Amina góor jigéen lesbienne la, lesbienne bu mag la. Déglu leen gars yi.
Dama suba naa la weer, naa génn affaire en complicité de cette femme.
Mais oui, pourquoi yow tamit bi ñu la notifié lii nga wax leen nit ñi nga xam ne wax nga ko animateur bi ci bu ñu
Defal naa, xam nga lu ma bind demande explication.
Déglu leen rek.
Ne gis nga yéen fi ngeen jëm, xam naa ko, li ngeen bëgg xam naa ko. Bi affaire bi amee, dama woo ki nga xam ne mooy responsable. Fekkee sax daf may dóor, ma reetaan, xam ne man du ma xeex, du ko xeex télé.
Yéen a ngi dégg.
Mais bi ma laajee demande explication, dama lay expliqué ne carrément lii ñuy wax nii, man journaliste xaw ma ci dara. Man kii ay audio yu mu monté la, man xaw ma kii sama jabar loolu ay audio yu mu monté la teg ko. Mais au lieu ñu woote kaa la ñu waxtaan, kaa la ñu diisoo, kaa la ñu xool kii lan mooy objectif am, mais dañoo xëy rek envoyé ma pour faute loolu.
Dañ ko dàq.
Waa ñu may dàq ci loo xam ne laalewul ak sama liggéey.
Dàq bu ñaaw sax.
Journaliste ne ko boo fi defee journal ma rey la. Yoruma pétrole ne damay taal TFM. Ay collègue te collègue yooyu dañ taxaw carrément ne Kouthia bu duggaatee ci télé bi ñu bàyyi. Ana ñu tey Kouthia bu duggaatee ci télé bi ñu bàyyi ñu ba.
Xam ngeen kan moo waxoon ni Kouthia bu duggaatee ci télé bi ñu bàyyi? Pape Cheikh Diallo mii la, doomu xaraam jii moo fekk kilifa gu toll ni Kouthia di liggéey TFM plus de 19 ans, mu jëlee ko fa ndax moom moo doonoon góor jigéen. Kouthia di ko dénoncé, mu dem jaxase ko ak Youssou Ndour, jaxase ko ak bu mënu, ñu dàq ko. Addina li nga leble la, xoolal li nga leble lañ lay fay. Adduna bii Yàlla da lay fay fii bala ngay dee. Yàlla dina dëgg sa ndey. Pape Cheikh Diallo, ma boole di kataale sa ndey, ku ànd ak yow ma kataale ndeyam, ku la bëgg ma dëggaale ndeyam, ku la supporté ma katt ndeyam. Ba pare xoolal di toj sa cottu ndey, doo ci man tuunu ndeyam ndax yaa nga ca prison ba. May wax dëmm yi di génn naan Pape Cheikh dafa génn. Ba Viviane kay moom def na lu rafet, jëlee na ba génnagul de. Ku leen ni la génn na day duul. Génnul tey, génnul ëllëg, kattul ndeyam génn ci prison bi. Laa dooñaa noo def, ça va? Génnul, duulkat yi naan dafa génn. Nuy naan laa doonaa.
Choco.
Waaw. noo def?
Dañuy dul Rek musul génn. Ça va bien, yaa ngi ci jàmm.
Mësut a génn. Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Musul génn.
Jërëjëf.
Mais tamit Choco, dafa am lu ma dégg démb, mu ngi xaw a jaxase sama xel bi. Nee nañu Pape Cheikh Diallo dafa feebar te nee na dañ ko bëgg defaral liberté provisoire. Pape Cheikh Diallo ñu feebar ci prison Ñu feebar ci prison bi bëri na de.
Waaw, loolu la ñuy xaar ba mu ñëw rek. Loolu bu ñëwee. Ma ne la yow, Sénégal kenn dafa wér. Xanaa xamoo Viviane Ndour mii dafa feebar. Viviane Ndour wérul di. Viviane moo gën a wopp Pape Cheikh Diallo di. Viviane Ndour wérul. Xam nga ku mu doon tëddal? Moom ak Amina Poté ñoo daan tëddante. Jamono bi Amina nekkee ci télé bi, ñoom ñaar ñooñu ñoo bokkoon, ñoo doon génn ñoom ñaar. Lu leer la ci Kouthia wax ci révolution bi. Man waxuma ko de, Amina Poté.
Wax na audio bi, wax na
Kouthia moo ko wax.
Du man samay wax, damay jàllale rek. Waaw, xanaa man doo ma tëj, man ma nekk xaritu Malick Naar. Man moom xanaa doo ma porter plainte moom. Waaw, man moom. Man moom doo ma porter plainte moom.
Yow kenn mun la porter plainte. Yaa ngi comprendre. Mais kaay ma xamal la, Choco, gis nga nit kenn du ko toroxal.
Lu yow porter plainte la ñu xewal tëj influenceurs yi ne ci dëkk bi lañ bëgg a tëj ba ñu jeex. Hi, commencé nañ de. Dañ ñoo bëgg a tëj benn par benn, di ñu tëj.
Non, non, mënuñu leen tëj, mënuñu leen tëj, mënuñu leen tëj. Dafa yomb torop, day yomb.
Ñu ngi commencé de. Ñu ngi commencé de.
Yomb torop. Non, Rassure-toi, loolu du am.
commencé nañu de. Tàmbali nañu de.
Non, rassure-toi, loolu du am.
Non, man moom mënuñu maa tëj moom, mais dama lay xamal ne la maanaam boo ci juumee dinañ la mën a jàpp tëj la. Man da ngaa gis ma taf photo Amina Poté yow.
Non, taxawal.
Kouthia, Kouthia Show moo ni Amina Poté lesbienne la. Da daan génn Viviane
Wax na ko si audio bi, wax nañ ko si audio bi.
Léegi nag maa ko tollanti. Amina Poté lesbienne bu mag la. Da doon génn ak Amina Poté, da doon génn ak Viviane Ndour. Kouthia moo ko wax. Boo amee koy porte plainte, nga dem ba Sénégal, Ndakaaru, nga porte plainte Kouthia. Kouthia moom di waaj a dee. Toog ca chaise roulante. Dona jéggal ma, tey sama yaram daa xaw a tàng amoore.
Wuy ma.
Xam nga.
Wuy ma, Choco, bu ma reetaan la waaye dama
Ah, damay sóoraale di gars yi ay doomu raam lañ de, damay jéem a.
Non, yow kenn mënu la tëj, mais en fait yow da nga nekk di xeex doomu góor jigéen.
Waaw, damay xeex góor jigéen rek man.
Da ngay sensibiliser ñiy xeex góor jigéen. Instant bi ni nga fi taxawee nii, dëgër këcc nga fi woote. Ndax ku fi dëgëru këcc nga saaga ko ndey, te xale yi bëgguñu ku leen saaga ndey. Ku leen taf du leen saaga ndey, bëgguñu ko. Mais kaay ma xamal la yow tamit Choco, gis nga le karma existe. Gis nga doomu aadama kenn du ko toroxal. Même audio yooyu bu feeñoon sax, waruñu jël Kouthia génne ko. Génne ko Loolu dafa ñaaw.
Ñoo toroxal Kouthia.
Dafa ñaaw.
Gis nga boo waxee ba àggal, nga fay sa micro, ma tegal la audio yi. Yow bul yàkkamti, waxal li nga bëgg a wax lépp.
Non, non, loolu daf ma metti. Le fait que ñu jàpp doomu jàmbur bi, teg ay audio yoo xam ne te dalay leer ne lii audio yi dëgg la. Ñoom nag ñu ni déet, Kouthia bu mu fi toog dafay génn TFM. Toroxal doomu aadama la ñu war a bàyyi. Instant bi Kouthia mi ngi nii dafa feebar, te léegi am na dëgg ci seen kaw, ñoom ñëpp am na dëgg ci seen kaw.
Gis nga àddina, what goes around comes around. Waaw, àddina moom li nga leble rek la la Yàlla di fay ëllëg. Moo ko lebaloon Kouthia, toroxal Kouthia mag mu toll ni moom, tey Yàlla toroxal na ko. Ñu ànd doo déglu audio bii.
Parce que ça fait un an mu muy menacé ci ay message naan ma dinaa la yàq, dinaa la yàq, en collaboration avec un animateur bu nekk ci rajo ba. Kooku wax ma devant tout le monde.
Animateur boobu muy wax ni moo nekk ci rajo ba moom Kouthia, kooku mooy Pape Cheikh Diallo. Pour ñu ko xamul, parce que du ko bëgg a wax, diffamation la, waaye man mën naa ko diffamer te dara du ma ci fekk.
Ne ma suba dinaa distribuer li nga xam ne moom mooy audio yi. Soo ne animateur te joxoo initial, da ngay naan Matar Diagne passe partout. C'est lui moo wax ne carrément demain incha Allah yow dinaa la.
Matar Diagne passe partout.
Dans l'émission Xalass. Donc attention.
Ah bon?
Il a divulgué li nga xam ne mooy audio yi, mais audio day fekk ñu dem tribunal àtte, ñu ne Kouthia kat mujj na nangu audio yi, ñu ne ah kon Kouthia li mu def ñaaw na.
Sa collègue moom moo génne audio yi.
Moo ko taxaw wax carrément ak ci dama suba naa la weer naa génne affaire en complicité de cette femme.
Mais oui, pourquoi yow tamit bi ñu la notifié lii nga wax leen li nga xam ne wax nga ko animateur bi ci bu ñuy
Defal naa, xam nga ñoom dañoo bind demande explication. Ma leeral leen ne gis nga yéen fi ngeen jëm xam naa ko, li ngeen bëgg xam naa ko. Bi affaire bi amee, dama woo ki nga xam ne mooy responsable télé bi, ma envoyé ko audio bi, da ko déglul kii di ma menacé, nee na bu ma ko fekkee sax daf may dóor. Ma reetaan xam ne man du.
Gars yi, tapote leen live bi, tapote leen live bi maximum, ah, tapote leen. Mu ngi leer da Dona Doña, mu ngi leer.
Oui, maa ngi lay dégg bu baax, mi ngi leer nañ.
D'accord, audio bi may teg laa ndax mu ngi leer.
Waaw, mi ngi leer nañ, moo tax ma fay sama micro.
D'accord.
Xeex nit ku xeex télé, mais bi ma laajee demande explication, dama expliqué ne carrément lii ñuy wax nii, man journaliste xaw ma ci dara. Man kii ay audio yu mu monté la, man xaw ma kii sama jabar loolu ay audio yu mu monté la teg ko. Mais au lieu ñu woote kaa la ñu waxtaan, kaa la ñu diisoo, kaa la ñu xool kii lan mooy objectif am, mais dañoo xëy rek envoyé ma pour faute loolu. Pourquoi ñu may dàq ci loo xam ne laalewul ak sama liggéey?
Loolooy toroxal la.
Journaliste.
Toroxal nit.
Defee journal ma rey la. Yoruma pétrole ne damay taal TFM.
Ay collègues, te collègues yooyu dañ taxaw carrément ne Kouthia bu duggaatee ci télé bi ñu bàyyi. Ana ñu tey? Kouthia bu duggaatee ci télé bi ñu bàyyi. Ñu bàyyi leen seen biir émission, ñu may wax wax yoo xam ne ku seetaan capturé mun nga ko yóbbu ne ñii dañu ki ñuy waxal mooy ki am problème. Def conférence de presse, àdduna ñëpp di leen seetaan waaye.
Voilà, des na ba tey, des na ba tey de. Xaaral ma may leen ko.
TFM, man du man maa fa téye sama tànk. Dañoo xëy yónnee ma kayit, dàq ma, licencié ma abusivement pour faute lourde. Lan mooy faute bi? Pour cause de audio yoo xam ne sama soxna moo ko génne bu ma doon sëyal. Loolu jotewul dara ak sama liggéey, te audio nekkul loo xam ne preuve la, ndax ba tey gën dégguñu ne man a kàddu yooyu samay kàddu la. Mais ñu dàq ma ci loo xam ne après 19 ans de service rendu à cette chaîne, maa ngi ñoom ca ba ñuy tàmbali.
Ndeysaan.
Ma jóge Walfadjri, bàyyi fa rajo ak télé, dem fekki rajo kese bu tudd RFM, toog fa ba télé ñëw, ma dugg Sénégal, jaay ko ci àddina bi, carte yi France, États-Unis, fu ne ma dugg fa jaay fa carte yi. 19 ans ma nekkal leen ko, di sol yëre jigéen, di jigéen jigéen loo xam ne sama diine bëgg ko, pour jaay image wu groupe.
Loolu nag paa waroo koon def. Bu la dara jaral loolu. Loolu moom du sa wareef. Waroo woon sol yëre jigéen. Man ba nga lay sol yëre jigéen Kouthia Show, noonu laa la meree woon. Dama laa mere woon trop. Góor da ngay dëgër. Waaye nag yow comédien nga. Vraiment bëggoo góor jigéen. Moo tax nga doon dénoncer Pape Cheikh Diallo. Ba tey yow laa àndal, yaa ne ci dëgg. Yow la ñu toroxal, Yàlla fay la sa xol. Yàlla àtte na la ak Pape Cheikh Diallo. Katt nañ ndeyam ca kaso ba léegi. Viviane moo ci des, moom mi doon kattanteeg Amina Poté ba ñu bett leen. Lépp dina leer. Àdduna moom lu yàgg rek, lu yàgg rek dina leeral. Temps bi mooy leeral lépp, feeñal doomu raam yi. Ñoom ñooy weerante seen biir ba jeex tàkk.
19 ans de service, ñu dàq ma, dàq ma, toroxal ma. Loolu toroxtaange laa ko mën a tuddee. Après 19 ans de service, man mérite naa waroon leneen tey. Ay internaute tey ñoo dugg di wax pour jéem a jàppale Kouthia pour mu am ci lu mu nekk. Loolu ñoom la waroon tey. Man mérituma ku ñu war a dàq man, parce que nit ki bu fekkee protéger deux personnes war a protéger trois, boo tax nga sacrifier Kouthia, loolu du yoon. Protéger trois animateurs war a protéger quelqu'un tax nga dàq Kouthia après 19 ans de service yoo xam ne dama leen ko rendre.
Du yoon.
Dàq ma pour faute lourde. Ban faute laa def?
Salaamaaleykum Soko.
Faute laa def?
Maaleykum salaam. May ma tuuti rek, di nga nuyoo après sanu.
Waaye ma wan leen ne du ma dem fekk beneen chaîne bu mag pour defante ak ñoom. Damay dem ramper ci chaîne bu ndaw pour yéeg relever loolu, wan leen ne man du ma taxaw sama loxo di yalwaan.
Lii dafa daw yaram.
Je pense que ne Sénégalais yu bëri dañu gis ma toog rek ñu naan Kouthia lu tax dellu woo. Dañ maa dàq, dañ maa licencié pour faute lourde. Su ma neexoon dama leen di yóbbu ci yoon, mais dama bàyyi lépp ci loxo Yàlla. Ñii dugg tey, kenn ku nekk di def témoignage.
Yàlla ñëw na.
Mais dama waxoon lii du ma ci wax de.
Wallahi.
Mais il faut que me dire la vérité parce que il est temps de dire la vérité. Les gens m'interpellent partout. Ma mantulaay mais ma ñëw. Les gens m'interpellent partout. Kouthia, kañ ngay commencer? Kouthia, nam nañ la. Xaar leen ma fii.
Waxoon naa ko de.
Parce que dañ ma humilier.
Waxoon naa ko.
Licenciement pour faute lourde, pour lan?
Bon rek.
Pour lan?
Soxor, góor jigéen kese tax ñu dàq la. Góor jigéen bii moo taxoon ñu dàq la.
Enseignant bu dem jàngale wàcc ñëw, directeur na ko dàq naa la parce que da nga xuloog sa jabar.
Billaahi.
Mais lan mooy cause bi? Lan laa def bañ may dàq?
Billaahi, bon rek, bon.
Mise à pied sa dafa fort si loolu. Mais waruñu ma dàq man TFM fi ma jaar ak ñoom après 19 ans de service.
Yàlla àtte na la.
Bàyyi, dama bàyyi groupe bu am doole di Walfadjri, bàyyi leen rajo ak télé, dem fekki rajo kese, nekk ak ñoom di ramper, di xeex ci bataille bi, ci pétition bi bañ Yàlla may ñu ma jël drapeau bi daw ak moom ba TFM, wër ak moom ci.
Mais signalement yi pour lan la? Yéen a ubbi seen lëfal nday. Yàlla na ngeen génn àdduna, yéen ñi di signalé.
Ay problème cancer de peau lu ne.
Yàlla na ngeen gaañu ci barke Alxuraanu Karim.
Diine nangul ma koy def rien que pour xëcc audimat bi. Tey waroon nañ ma sargal ma.
Yéen ñi ma signalé nii, yàlla na ngeen génn àdduna ci barke Alxuraanu Karim. Yàlla na ngeen ne ci fitna ci barke Njool Màkk. Yàlla na ngeen ne ci fitna ci barke laa anzalnaahu.
Yéen ñi ñëw di ma tooñ te tooñu ma leen, signalé wu ma leen, man Pape Cheikh laay tooñ. Yéen ngeen ñëw di ma tooñ. Yàlla wax ci Alxuraan li ne ci tooñ, ngeen xam ko, yonent bi wax ko, te yonent bi lu mu wax wax yu la, te yonent bi moo ne ñaanu ku ñu tooñ duma ko neenal. Bu dee lu yonent bi wax dëgg la, Yàlla li mu wax dëgg la, yéen ñi di ma signalé, Yàlla na ngeen ne ci fitna, Yàlla na ngeen nekk ci ay tolof tolof yu xat yu metti, ngeen doog a génn àdduna. Yàlla na seen famille bi yëpp di dee par benn par benn. Bu teyee sa ndey dee, suba sa baay dee, ginnaaw suba sa maam dee, ngeen katt seen ndey di dee di wadd mel ni ay sànqale ñuy katt ndeyam di daanu dee. Yéen a ngi dégg? Yàlla na ngeen am problème mu àdduna ak alaaxira. Yàlla nañ leen tëj ci kaso yi. Yéen ñi di ma signalé, Yàlla na ngeen dem prison. Bu ko defee kenn dootuma ci signalé ti. Bu ngeen demee prison du ngeen ma signalé. Yàlla na leen Yàlla teg naqaru àdduna ak alaaxira ci barke Alxuraanu karim. Gars yi, tapote leen live bi, ngeen partagé ko, ñu may ñu dugg, ñu mën a wax, ñu mën a continuer. Dëmm yi ñëw nañ bay signalé. Tapote leen rek, dina deñ. Merci Salimata. Waaw, lii mën na ko dindi. Fleur yi mën na ko dindi, cadeau yu ndaw yi nii.
Maximum de Tapotage ak partage. Buñ ko partagé duñ ko mën a duñ mën a Ñaane dina deñ parce que ay doomaraam yu nekk ci biir Ci biir live bi, góor jigéen xaraamata njaay ñooy def yu
Dina deñ. Restriction baa ngi nii day deñ. Ñoom la de.
Kattoonam yi ñoo koy fiy def.
Homosexuel yi dong la.
Ñoom la, doomaraam yi la. Def leen, tapote leen rek, léegi mu deñ.
Ak partagé, ak partagé.
Partagé leen ko.
Très bien dona. Ayca, ñëw leen. Kan mooy ñëw? Femme battante, ñëwal. Boo paree jox sanu, sanu joxaat la doña mu ñëw.
Waa Choco. Noo def? Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Choco, li nga wax lépp dëgg la. Bu ma rafet jikko dafa def erreur. Erreur bi mu def mooy ak fi réew mi toll, bu amee bu génnee di wax rek day mel ni day défendre góor jigéen ñi en tant que jigéen. Moom li mu waroon def mooy dafa waroon toog comme ñu bari nu ñu def, bu ci mënul wax lu baax mu toog jàpp ñàmburam.
Mu maandu ci. Jërëjëf.
Voilà, mais bu génnee di wax nii ak fi réew mi toll, Pape Cheikh ñëpp a ko bëgg, ñëpp a bëgg Pape Cheikh Diallo. Mais nag am na loo xamante ne ni ñun suñu réew mi duñu xool di seetaan ay góor jigéen di doxal suñu réew bi di wala buñ toog seetaan, buñ ko toog seetaanee ko rek dinañu ëpp loxo, te boobaa dootuñu ci mënati dara. Yow moom yàgg ngaa xeex góor jigéen ñi vraiment, te loolu yow bu la neexoon doo ci wax. Ñun ñi nekk Sénégal ñoo nekk en danger, ndax xamuñu ki am feebar bi ak ki amul feebar bi.
Mais dooméraam ji day ñëw ay Espagne, di dem ay France.
Waaw.
Kii àddina bi la infecté.
Noonu nag.
Am na benn jigéen bu dëkk fële, Feuz. Feuz nee na mooy moo doon fóot sili bu Pape Cheikh Diallo. Saa bu ñëwee France ñooy bokk kër, ñooy bokk néeg, ñooy bokk appartement. Sili bu Pape Cheikh yi, fi kooy bi di denc, fi muy denc kooy yi, Feuz nee na moo koy fóot. Nee na li mu sekk ak Pape Cheikh Diallo rus na toog di ko wax ci TikTok.
Kon fukk Choco, dégg nga loolu kon. Kon yaa ba pare jooy yi dégg nga jooy yi.
Maa ko dégg, xam ni Pape Cheikh Diallo kattan na ko ba wàll ko sida.
Wuy ma, jooy yi dégg nga ko. Dégg nga ay jooy.
Maa dégg jooy. Daa jooy, jooy yaa ngi nii, jooy yaa ngi Déglu naa jooy.
Jooy yi dégg nga ko. Mais yooyu dafay baax nga koy teg nit ñi di ko dégg. Di xam.
Xaaral ma teg ko, xaaral ma
Da koy xamal nit ñi. Doo doo ko nekk di wax ci ay nit.
Ah, yow nit ñi dañoo dëgër bopp.
Soko, boo paree may ma ma siif waaye.
Waaw, jooy yi kay soriwuma moom. Jooy yi moom, jooyu Feuz yi, jooy bay yuqóol yi naan dama koo bëgg, fi ma toll ci moom Pape Cheikh Diallo, man ak moom maa doon fóot ay silibam, man ak Pape Cheikh lu ne màkk daan defal ma ne la illa
Ma ne ka Soko, Feuz mi est-ce que si daawul sax? Est-ce que si daawul?
Waaye Feuz kay waaye Yow kii daa wopp.
Lu jar a vérifier la.
Feuz daa war a faju. Feuz kay bu fajuwul moom ay ah du fii xaar. Feuz daa war a faju, il faut que mu dem xooli docteur, ndax lii wóorul. Feuz moom day xooli docteur moom, xaw ma kan, waaye Feuz moom daa war a xooli kër docteur.
Soko, lu ma si mën a wax bokk ko daal mooy képp ku am jëkkër nañ vérifier seen bundu jëkkër yi ndax c'est bon ou pas. Parce que Soko, sa initiative rafet na torop. Maa ngi lay gërëm di la sant. Di la wax ni la Pape Cheikh Diallo nañ ko tëj ba damu caabi ji, ndaxte sida moom di ko wàlle yenn ni soxor la sax.
Iñaan.
Yenn ni soxor la, waaw, yenn ni soxor la.
Waay.
Tapote leen live bi, ngeen partagé ko te ngeen vérifier seen bunu jëkkër yi ndax baax na wala baaxul.
Nañu xool seen taatu jëkkër yi de.
Am tuuti ma siifaat.
Waaye man fa la ma romb ni yow. Xaar ma recherche bi na tur, xaaral. Pourtant tegoon naa fi sama live yële passé. Ay waay, ay waay, ay waay, waay waay, partage bi ma ko defaroon mu woon fii waay. Si TikTok bi laa ko yore woon. Feuz kay dafa saalit moom, jooy na jooy ba ma ni ii kii de bu sekkul ak Pape Cheikh Diallo dara dina ma jaaxal.
Yow Choco, dégg nga Bouba Ndour lu mu wax?
Dégg naa ko, sama xol sedd ci guy.
Ah.
Su waxoon leneen lu dul loolu.
Est-ce que xam nga ni moom kese moo ci am fit wax loolu? Kenn ñemewu ko wax fu mu toll nii.
Ah kon
Yeneen animateurs yi anañu waxuñu ci de. Nee na bu fekkee li ñuy wax dëgg la, l'heure est grave.
Non, xanaa ñu yónnee waat ma ko WhatsApp, dama sonn ci seet bi quoi. Xanaa ku ko yor.
Mu dem TikTok.
Loolu jarul nga koy Parce que ñëpp dégg nañ ko.
bind. Man déglu naa ko, sénégalais yi déglu nañ ko, te live yooyu nekkul woon live bu 1500 personnes, nekkul woon 2000 personnes, ay 5000, 10 000 personnes la woon. Voilà. Kon nag ku ko seet di nga ko gis. Ñun nañu continuer suñu waxtaan rek.
Ñëpp ko gis. Femme boobu moom ku ko xool ak ni muy waxee rek xam ni ay affaire am louche na.
Trop.
Te dafa tiit, dafa tiit. Ni muy waxee rek nga xam ne dafa tiit, xelam dalul. Voilà, xanaa ni mu waxee sax Viviane génnul wax, keneen génnul wax, keneen ak keneen génnul wax.
Ah, la mu séq ak Pape Cheikh Diallo moo sori. Nee na moom silib. Xam nga yow, man mii sama silib, man jigéen ju ko fóot dama laa katt ba noppi. Sama silib ak samay kooy jigéen du ko gis gratuit. Barki Yàlla. Mais silib bi ngay denc say kooy, fi nga koy denc, nga xamante ni xuur ya fa muy ne, léeg-léeg nga dem ba koy fóot, xool ko mu xaw a taas nii ñuul, loo sangu-sangu boo doxee ci naaj bi ñëw, loolu intimité la. Sa jabar moo ko war a gis wala koy séqanteel di kattante ak moom.
Vraiment dëgg pire nga wax fi Choco.
Mën naa la jox sama yére bii nga fóotal ma ko, wala sama dàll yi, wala sama tubéy ji, wala sax cuissard bi ma sol.
Dëgg la laa doona. Dëgg la de.
Waaye sama caleçon.
Xam nga Choco buy wax da ngeen war a xalaat, da ngeen
Sama caleçon de boo ko fóotee.
Buy wax da ngeen di utiliser seen xel.
Ma ni la.
Ñun xam nga Feuz bañ doon déglu, ñun utiliser wuñu suñu xel.
Déggoo ma de. Man sama caleçon fu ma ko fàtte fu ne def naa fa jaloore.
Ba fu muy mujj kooku dafa sida bi la tiit, moo tax mu doon jooy noonu. May ragal ne Pape Cheikh da ko jox.
Ah, am na Louche na de.
Da koo jox virus bi de, da koo jox virus bi.
Jooy na ba wadd, jooy na ba wadd, ñëpp dégg nañ ko. Man dama choqué wu wax Choco lu mu wax dëgg la.
Man de damaa joom ne man nii ma toogee nii, man daal lu ma mën a wax mooy vérifier leen seen bunu jëkkër yi.
Bu fóot caleçon wu góor ku ne kooku am nga loo sekk moom sa frère, doo fóot sa caleçon munu nekk sa frère koo bokkoon ndey baay doo fóot caleçon ah ci man.
De man de damaa jommi, xamul muy fóot ay caleçon, moo tax mu tiit noonu di jooy, daa foog ne daa sida, xam naa ne. Ab seex est-ce que buñ ko boolee jibi daraame de, buñ leen boolee moom foofu dina pëcc xoo.
Ñu wax ci kaw.
May ma ma sif tuuti. Pape Cheikh Diallo yaa bon, Pape Cheikh Diallo yaa yées, Pape Cheikh Diallo yaa judd si gëlëm nàmp si mbaam. Pape Cheikh Diallo ak fiñ la teg nga ñuy bégal guddee bëccëg suba ngoon, nekkate xale baa nga yor sida bi rek di ko joxe rek, di joxe virus bi rek, di ko joxe rek, di ko joxe rek. Ay waay xale bii waay, subhanallah. Maa ngi ko si kanam tuuti ma sifaat.
Nag ku bëgg a wax taal, jarul ngeen di waxandoo. Na kenn rek taal mu wax, bu paree moroomam taal wax, pare keneen taal wax, bu ñu paree ñu fay dem. Kan mooy wax?
Papa, balaa kenn di wax moo bi moo feebar bi ñuy wax, nañ ko arrêté, mooy tax live bi day tëbal live bi de.
Xaaral ma dindi commentaire yëpp.
Day tëbal live bi moo bi ñuy tudd noonu si kaw.
Déglu rek. Déglul Commentaire yi laay kattandeyam, kenn dootul commentaire.
Ñuy wax ci kaw tamit nañ éviter di ko tudd. Day tëbal live bi.
Xam nga Xam nga modérateur yi ñu ngi fi, mais defuñu seen liggéey. Léegi nag man maay tëj ndayu commentaire yi.
Par la force kenn dootul commentaire muy jàll. Ñu koy tëjeeti sax.
Yow Choco, def ko léegi, def ko léegi, def ko léegi, parce que ñoo ngi koy.
Waaye ci loolu laa nekk. Yow danga may may nag ma bu ma perturbé ndax ma man ko gis. Xam nga loolu du lu yomb, yomb na quoi, mais xaw naa ko xaw a fàtte. Danga may kii rek ma mën a voilà. Xool leen, ana commentaire yi léegi? Waaye yéen, ana commentaire yi? Très bien.
Dem na, dem na.
Léegi ñu commencé ko ci suuf jëm ci kaw wala ñu commencé ko ci kaw jëm ci suuf?
Ku siif baax na. Papa No Stress, nuyu naa la.
Waaw, fay naa la leena. Comment vas-tu, bébé? Ça va bien?
Bien, di nuyu Malick sa doom, di nuyu képp ku ma fekk si live bi.
Merci beaucoup.
Balaa may ñëw balaa may ñëw Balaa may ñëw si tey, démb dama la romb nga yàq sama àddina.
Aïcha, procureur, ñëwal ci kaw.
Démb li nga wan Mara dulkat bi nag démb ëpp na nag.
Ma bàyyi ko mu pare Soko jël ba pare.
Ah, looloo coupé sama TikTok ba moo tax gars yi bloqué sama page.
Waaye démb nag papa nag, li nga ndam yi nga doon am démb, ndam yi dafa yokk. Xam nga foo dem ma topp la.
Mais man yaramu neen bi ma def foofu moo tax gars yi bloqué ma. Abdominaux yi ma leen wan.
Waaw, parce que dala doon papa dala doon duulal, bëgg la tiiñal, nga jóg wan ko ne yow góor Yàlla tigi nga.
Billaahi.
Démb sama xol bi dafa sedd Danga maa sigil démb.
Man damay sol silib sama kër. Xanaa xamoo man sama kër nii ay flottant yu gàtt laa jënd yu bëri nii, caleçon yu mag yooyu.
Démb barki yonent bi danga ma siggil sama xol bi démb dafa sedd guy.
Moom laay sol di ko tëmbal.
Muy duulaale noonu, xeesal ba weex, ana góor ak rocci imbécile.
Billaahi. Ay homosexuel lañ.
Waaye moo tax nga wan leen àddina démb, noq nga leen bañ day.
Sëriñ yi sax ay góor jigéen lañu ñu ci bëri.
Moo tax papa nag ba ngay siif si kaa bi nanguwuñ cee wax de.
Ak ilimaan yi ñu ci bëri génnuñu di wax parce que ñoom ñu ci bëri ñoom lañu. Dañuy woote Yàlla Yàlla yonent yonent di buuxi day.
Waaw, maa ngi keneen la jël. Man démb laa démb moom damaa bég sama victoire démb Ëpp na.
Yooyu la ñuy defee ak yeneen sax. Procureur, ñëwal, ñu ngi lay déglu ci cas bi. Procureur, ñëwal, monsieur procureur.
Waaw.
Procureur au TikTok.
Merci beaucoup. Merci beaucoup. C'est le procureur de la République. Choco No Stress, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Di la ziar, di nuyu ñu may fekk ñëpp, di rafetlu live bi ak waxtaan bi am na solo. Di la santaat bu baax a baax ci cër bi ak ni nga ma joxee kàddu ma mën a intervenir. Di wax rek ne dama bëgg ñu bëree bëri bàyyi xel li may bëgg a wax. Te yow tam nga bañ maa wàcce. Donte waxtaan la, mën nga see dégg peut-être loo xamante ni doo si d'accord. Mais nga accepté xam ne nit ku nekk
Waa léegi Abba No Stress mii ma naan du góor jigéen, may ma yow tuuti. Man dama ne Aba bokk ci, mais borom ndel bii moom la kii di ko biisu laa bëgg a xam kii kan la, waa ji kan la moom. Xàmmeewu leen ko, xàmmeewu leen kii di fóon nii.
Kii ah Aba No Stress la.
Waa Aba No Stress la ñuy Maanaam kan moo koy fóon?
Kii du Pape Cheikh Pape Cheikh la.
Mooy fu Moom lañ foon.
Du Pape Cheikh Diallo.
Aba
Non, du Pape Cheikh de, Momo bi doon liggéey TFM la.
moom la Pape Cheikh foon.
Ah.
Non, def leen nànk ma defar page bi, def leen nànk rek, dinaa ko gën a leeral génnee lépp.
D'accord.
Du Pape Cheikh de Mooy animateur bi doon nekk TFM Sen TV.
Xaar leen. Non. Non, bu leen sorxo sorxo wax ji. Maanaam ki ñu fóon nii ci ndel bi Aba la, loolu weddiwu ma ko, photo bi mu ngi ci man, mais dafa génnul ci TikTok bi nii normal.
Waaw.
Moo tax may jéem a changer cadre bi. Tey leen rek ngeen def nànk, dinaa ko mën a kii changer. Léegi waa ji kanamam leer nii laa bëgg xam kii kan la, man kii laa xamut.
Papa, wax naa la Momo Wade la muy liggéey Sen TV, loolu laa la nekk di wax.
Momo Wade Sen TV moo doon fóon Aba No Stress, gis ngeen ko nii.
Sen TV la doon liggéeyee daal.
Mais kon kii góor jigéen la, ci gaa yi la bokk, kii ci buqatu day la bokk. Aba mi, ah, lii ñaama de, lii moom bett na ma trop ci Aba No Stress. Waaye sama xarit bi, man maa ngi naan Aba bokku ci. Est-ce que xam nga ni cas bii buñ ko bàyyiwul Sénégal dina jeex, ñi ñëpp ci bokk. La ilaha illallah muhammadu rasulullah. Procureur, ñëwal nga continuer, maa ngi lay déglu, procureur.
Merci beaucoup encore une fois, Choco.
Vas-y.
Ci jox kàddu bi ak ni ma may sens moo mën a exprimer wu si sa biir kër, si sa live. Donc comme li ma dem wax rek, fi ma dem bëgg a ñëw dafa doon loo xamante ni soxla naa déglu ak même bu fekkee dina am point yoo xamante ni xam gi ma la xam, xam naa ne doo si d'accord ak man, mais nga may ma rek ma finir sama kàddu, nga bañ ma wàcc quoi, boo ma terminer. Donc dañuy wax loo xamante ni May gis déet, bañ a wax jàmm, jàmm rek laay wax.
Mais procureur, yow xanaa naroo fee wax jàmm?
Man du la may wax loo xamante ni.
Ah, damaa gis ne kat sa wax ji boobu ba léegi yaa ngi koy ñoddi di ko tawi, mënoo ko ñëw rek ne ko bàcc wax ko benn yoon.
Point global la. Xam naa ne xam naa ne xam naa ne Xam bu ma ko nee bàcc, xam boroom xam-xam bi wax, kilifa bi wax, day am nu muy développé, xam nu muy waxee.
Waaw, d'accord, ñu ngi lay déglu, waaye temps moo amul nag, procureur.
Ko teg ci argument.
Wax dëgg Yàlla war ngaa wax wax ci nag.
Kilifa laa nag.
Wax dëgg Yàlla war nga xam ne man kilifa laa, nga jox ma cër woowu daal. Xam nga sa kër laa te sama waay nga. Xam nga bul ma ñàkkal fayda, man nekk ma ku tuuti daal. Dégg nga wax ji, foofu laa bëgg a ñëw. Donc yow gis nañ ni ngay defee, rafetlu nañ wax dëgg Yàlla si liggéey, ndax xam nga ne doomu sénégalais nga, doomu réew mi nga, yaa ngi def loo xamante ni lu am solo la. Xam nga defoo ko peut-être ngir sa bopp, ndax yow mën nañu wax ne nekkoo sax Sénégal, yaa ngi Espagne d'une part, mais yaa ngi koy def ngir sa askan, yaa ngi koy def ngir sa ay valeur, yaa ngi koy def ngir sa xeet bi nga bokk ak sa religion bi nga am, mi diine l'islam. Mais dama la bëgg a xamal ni la ne benn affaire. Waaye kan moo may woo nii? C'est pas possible. Bu leen ma woo, waaye bàyyi leen ma ma finir li ma bëgg a wax ak soxo mi. Dama la bëgg a xamal ni la ne benn affaire, lépp loo xamante ni dafa laal wàllum l'homosexualité, ñu bëri ñu ngi ciy wax boobu ba léegi, te luñ ciy wax xamuñu ci dara. Tu vois, dañu war a interroger waat bu baax a baax lan mooy orientation sexuelle d'abord. Te damay dégg boobu ba léegi feebar bi nga xamante ni TikTok bëggu ko ñu koy wax, bëgguma ko wax ci sa live bii, ñu ci bëri ñu ngi ciy argumenté di ci wax loo xamante ni genn wàll gi ci wax duñu ay personnel de santé, ñenn ñi amuñ ci benn xam-xam, ñenn ñi amuñ ci benn expérience, dégg rek lañ ci am, du ko jël du ko yóbbu foo xamante ne ak di ko garaawal garaawal boo xamante ma pare nag dinaa ñëw ci wàllum.
Yow
wàllum yoon.
Waxuma loolu de.
Dinaa ci ñëw.
Procureur.
Waaw, fi ma fi sama xam-xam.
Gis nga, boo bëggee ñu juboo, gis nga feebar bii, kenn garaawalu ko, feebar bi moo garaaw.
May ma ñëw rek. Waaw, mais may ma ma ñëw rek.
Feebar bu dul wér, bu la dalee da ngay dee rek moo lay tàqale ko ak moom, kenn mënu ko faj.
Waaw, mais foog nga Fii Bàyyi woo ma may yeggali, doo xam fu ma bëgg a jëm. Feebar bi mu lay dalee nga dee.
Noppi naa.
Feebar bi doonut feebar, bàyyil ñi koy tuddee feebar.
Noppi naa.
Man damaa bëgg boo nekkee sama waay, xam nga nit ñi di ma gis sa kër, ma am tuuti xam-xam. Damaa bëgg booy wax del waxee xam-xam comme ni ma koy waxee man, comprendre nga? Parce que yow tam dina nekkatoo kenn. Boo taalee live, y a plus de 2000, 3000, ba parfois même ay 5000 personnes di la déglu. Donc del joxe loo xamante ni peut-être xale yu ndaw yi nga xam ne ñu ngi lay déglu ak di la topp di la bàyyi xel, dinañ mën a xam ni lii kat bu ñu ko toppee mooy dëgg. Bu ëllëg bu ñu déggee loo xamante ni lu nuroog loolu la, dinañ ne ah, lii de Soko bam ñu ci dem yee yàgg na. Comprendre nga? Man foofu laa lay séntu ak di la fa xaar, mais di topp li xamante ni la.
Waa léegi yow man 2019 ba may taxaw, procureur, yow ba may taxaw man 2019 naan Pape Cheikh Diallo dafa tëddee kuñ naan Cheikh Diop, man Soko ma koy wax. Ba Pape Cheikh Diallo mer ci loolu.
Yàgg nga ko wax, ñu la ñàkkal fayda ak naan la da dof nga waxi dof ngay wax.
Cheikh Diop Déglu rek, Cheikh Diop ci boppam jël ay vidéo le motif fesu fa Pape Cheikh Diallo yi am ci ay jege ñaaleem ñu mu ko jot a yónnee.
Loolu la.
Pape Cheikh Diallo mer ci loolu ak vidéo yi ma koy harcelé, mu dem porter plainte Cheikh Diop. Dem taxaw ca devant tribunal. Xam nga lu juge bi def? Jamonoy Macky Sall dañ ko mbasa mbasa gën taj. Ñu suturaal Pape Cheikh Diallo, bàyyeeg Cheikh Diop doomu feebar bi nekk ci jàngoro bi. Cheikh Diop dem di ko wàllaate, Pape Cheikh Diallo dem di ko wàllaate. Ah, ba mu jur Jibi Daraame, jur yeneen 12 personnes yi kenn xamul ñooy ñan. Loolu yëpp fan la jóge? Ku baax dina am sa feebar di ko wàlle.
Déedéet, côté boobu moom d'accord naa ko jàpp.
Kaddu gaa ngoog. Man yàgg naa wax, bul ma jéem a conseiller, waxal liy kaa bi rek.
Lu wax. Non, dama ne man fi may
Man samay wax démb laay wax, yow yaa ngi doog a wax. Foo nekkoon booba ba may wax? Lu tax génnoo?
Xam nga Man tey jii fi mu toll nii, peut-être Yàlla jox na la yow nga nekk influenceur, nekk sama waay, moo war a mën a wax. Bu may wax sa kër gi laay waxee, du ma waxee feneen. Nekk ma koo xamante ni damay def ay vidéo aw ma jot ak di sensibiliser doomu aadama yi ak di ci wax ak ñoom. Mais bu dee tamit sa kër gi am naa ko, mu doon foo xam ne mën naa fee waxee. Donc dama fa war a mën a Voilà.
Non, fii moom daara la moom. Fii moom daara la.
Voilà, doo ma gis feneen nag fu may toog di fa waxee ci wax
Ñii ngay gis ñu nekk fii yëpp laa la wax nii, xoolal. Muy doñaa. Déglul rek, déglul. Man Soko man.